Salaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare, di wax ne li Olof di wax ne ko wax ci lii dana wax ca laa. Démb rek ñu ngi wax ci mbir yi, dégg nga ko, saay-saay yi nga xam ne ñu ngi dal ci deru Cheikh Ibrahim, dal ci deru Mawlaay Cheikh Mahamadul Mahi xaadimul ummati, te dara naqadiw leen lu la naqadi woon yahud ya ci yonent Yàlla Muhammad. Xam nañ ne mooy yonentu mu jug jamono, waaye dañoo foogutoon ne ci xeet woowu, ci askan woowu lay génn. Dañoo bëggoon mu génn ci ñun. Ñi di wax ñëpp dañoo bëggoon affaire bi doñoom rek. Wallahi, dañoo bëggoon affaire bi doñoom rek. Yaa Yàlla deful loolu. Innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa. Beneen bii may wax, mbokk mu ñuy wax Abdou Karim Gueye, activiste sénégalaise, moo tax ma di ko wax. Gis nga, man nag ñii jëruñoo wax ak, dégg nga ko, ñii bu leen leen faale dañoo xaala ko. Man loolu tarewul ma wax de, parce que ñii ñuy waxat amut ci kenn ci ñoom koo xam ne jaral nga ma yëkkati suma téléphone wala ngay may utiliser suma crédit. Déedéet, amut ci kenn ci ñoom. Waaye dafa am suñ mbokki ndaw, ñun ay ndaw lañ ba pare, dañoo bëgg waxtu ne suñ mbokk ndaw yi an naaji min naa yaaxudu bi yadi axi. Loolu lu ñu suñ sëriñ wax, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Abdou Karim Gueye commentaire discours Cheikh Mouhamadoul Mahi. Cheikh Mouhamadoul Mahi wax ci Sonko, wax ci Macky Sall, mu jël waxi Sonko ji wane ne kilifa ak diine goo xam ne da ngay taxaw, dégg nga ko, di wax naan kii nit ñi dañ koo bëgg, dégg nga, tax muy génne nit ñi nangam nangam. Li mu wax ci Sonko, lu tax li mu wax ci Macky kiiwoo ko, commentaire oo ko? Li tax lu mu wax lu baax li mu wax ci réew mi commentaire oo ko? Discours am bi ni mu guddee ak ni mu bëree njëriñ, commentaire oo ci lu dul, dégg nga ko, li mu wax ci Ousmane Sonko te neexu la. Xam nga ne yow bu fekkoon ne ku maandu nga te bëgg njub, dégg nga ko, ni nga commentaire doo commentaire. Gis nga Sénégal nag fi ne li ma fi seetlu, Ousmane Sonko mii ku réewam yaakaar la, ku réewam bàyyi xel la, kuñ yaakaar lee ne Sénégal gi nga xam ne amuñ indépendance, en attendant lañ am, bu ñëwee Yàlla mën naa dogal ñu am indépendance. Waaye man ñi ko ñi ànd ak moom ñaari xaaj laa ci gis. Xaaj bii bëgg seen réew moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko, waaye xaaj bii Ousmane Sonko lañ bëgg te xamuñ lu tax. Ñooñu nag seen baay bi leen jur ak seen yaay bi leen jur boo waxoon ci Ousmane Sonko ñu saaga ko ndey. Ñooñu bëgguñ seen réew de. Bu Ousmane Sonko faloo ñu ba ko fi, parce que Sénégal ñoom xamuñ ku falu de, ñoom kuy waaj a falu ak ku falu ba pare lañ bëgg. Dégg nga, saagakat yii nag topp Ousmane Sonko di saaga, maa ngi alerte Ousmane Sonko di ko bàyyiloo xel ne ko boo yaakaaree ne xalaat yi nga teg mën nga ko réaliser Sénégal te ñiy saaga kilifaay diine yi ñu ngi fi, du am, du am. Bu fekkee ñii sa ginnaaw danañ la déggal, waxal ak ñoom ñu ba kilifa yi ñuy saaga ak kilifa yi ñuy dugg seen mbir ba exagérer seen mbir ak kilifa yi ñuy wax na leen neex, di commentaire seen wax nañ leen neexee. Dégg nga, arrêté leen gaaw, parce que Macky Sall li ngi nii. Dégg nga, wax naa ne bët bu set nit ñi saaga ko te dara waralut ko lu dul saagakat yi wàllu Yàlla yi nga xam ne mi ngi leen seetaan ñuy wax lu leen neex. Ñun nag duñ leen seetaan. Aadaau nahju cheikhina nadali faqad waqaftu al yawma lin nadaali. Loolu la ñuy wax ba tey. Cheikh Mouhamadoul Mahi mii moom lañ gëm, moom lañ bëgg, te billaahi kum jamono wante ak bàyyi nga ko xel. Coolee fi ne rek, waaw, coolee fi ne rek, waaye daf leen a déranger, waaye ñun daf ñoo arrangé. Daf leen a déranger ba pare ñun daf ñoo arrangé. Moom Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati, waa Touba yëpp a ngi koy béggee, waa Tiwaawoon yëpp a ngi koy béggee, waa Laayeen yëpp a ngi koy béggee, képp ku bëgg lu baax yaa ngi koy béggee. Waaye koo xam ne nag sëti yahud ya doon fontoo yonentu Yàlla Muhammad nga sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga ko, mel ni markaas yi may bañ a wax, dégg nga ko, ñoom ay Ousmane Cissé ay, dégg nga la ma waxoon ci Ousmane Cissé nag dinaa ko wax ci Abdou Karim Gueye. Dégg nga, ndeysaan, man kuy ŋàññi kilifa ak diine bëgguma sax mu tudd tur woo xam ne wala mu sant sant woo xam ne wuñ miin la. Dégg nga, dama bëgg nag, xam naa ne wax yi may wax jaarul leen fan, waaye dama bëgg rek xam ne ndaw yi may déglu na leen wóor ne deru wàllu Yàlla yi dañ leen a tooke. Te Abdou Karim Gueye nii muy waxee ak jaami Yàlla yii, kaccoor yu ban yi, saay-saay yii, am na ñu leen ci jiitu woon de, am na ñu leen ci jiitu woon de. Dégg nga ko, Ibaadu Rahmaan yi nga xam ne ñu ngi wax ku sos seen yoon wi kan la? Muhammad Ibnu Abdou Wahab. Kooku ñëw na fi ba jóge fi te Cheikh Tidiane ñëwut. Nattaleel mbooloom ak mbooloom Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu, da nga xam ne kon gars yi ci ay tappale rek lañ nekk. Abdou Karim, mbokk nga, maa ngi lay laajee biir góor gii di Cheikh Mouhamadoul Mahi, boo ko ragalut ngir mbooloo mu topp ci kawam, Respecté ko ngir wilaaya gi ko Yàlla jox ak ngir ne Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima mooy baayam, moom mu ñëw teg tànkam ci yoonu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima. Maa ngi lay laajee biir di la wax ne yoon yu nga ko teg woowu du woowu. Kaasalal sa Sénégal, bëggal sa Sénégal, fayital pour sa Sénégal, defal lu la neex pour sa Sénégal. Waaye ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati, gënoo koo mën a fayit, gënoo koo bëgg sa réew, gënoo koo intelligence, gënoo koo nekk diplomatie, gënoo koo xam naka la ñuy waxee ak naka la ñuy doxee. Kon du ngeen ko ko wax, kenn du ko wax naka lay waxee wala naka lay doxalee. Te boo ko laajee lu tax Ousmane Sonko mi ñu aaye julli ji waxoo ci, dana la wax fan la ko teg ci shariatu. Xanaa man jaam bu xeebu bii rek mën naa ko lay. Dégg nga ko? Kon nag du noonu de. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.